Amul leneen lu ma mënal. Su defee lu jub, loo xam ne lii gëm naa ne normal na te itam ak njàmbaar la tegu ak fulla ak fayda, ma wax ko. Yaakaaruma ne dina ma jariñ dara. Loolu moom yaakaaruma ko. Gisuma boog lu ma mën a jariñ loo xam ne dama naan lii ma waxoon Sonko moo tax Sonko moo ma ko defal. Kon loolu man li tax may wax, kon war ngaa mën a, nit ñi war nañoo mën a xam ne kon man, wala boog ki may seetaan ne xam ne man damay wax rek pour dëgg.
Waaw.
Mais waxuma pour suul kii di sulli kii.
Dëgg la.
Voilà. Léegi nag affaire Sonko, li tax mu mat a bàyyi xel mooy dafa am lu mu wuutale ak politiciens yi yu bëree bëri nag.
Waaw. Sonko.
Voilà.
Muy lan?
Maanaam marche bi ñun miinuñu woon loolu ci politique.
Waaw.
Ni mu ci amee résultat tamit miinuñu woon ñuy marche loolu. Résultat bu gaawee noonu feeñ ci. Loolu nag li ko ko may, daf ma ci indil ay jàngat yu bëree bëri. Mooy Sonko boo xoolee duggam ci politique, mooy porte bi mu jaar dugg.
Waaw.
Xamuñu woon loolu. Ñun liñ xamoon mooy porte liñ xamoon mooy da ngay ñëw ñu boot la, da ngay am ndey ci politique.
Waaw.
Mu boot la nga màgg dox.
Waaw waaw.
Mooy da nga naan waaw, da ngay am ndey ci politique rek ñi boot la nga màgg doxal sa bopp.
Dañ lay tungoom ba kii, Waaw.
Da nga naan Macky Sall mu ne bokkoon naa ay kii AJ dem PDS am sama parti bopp.
AJ.
Idriss Seck PDS laa bokkoon am sama parti bopp. Tanor PS, noonu lay demee. Amul kenn ku nga xam ne da ngay jékki-jékki rek tëbee ca làng ga rek ñëw teg sa parti.
Na lay Waaw, cëpp la.
Sonko dafa ñëw, amul benn parti bu ko boot, dafa jékki-jékki rek judd di wax. Ñàkk gi ñu ñàkk xam nit ku mel noonu ci politique taxoon na bi ñu nee Macky Sall am na ko tudd Sonko mi ngi wax nangam, dafa yaakaaroon ne benn booy la boo xam ne day régler problème mooy fekk ko foofu dàq ko rek. Soo ko dàqee rek léegi coow li jeex na, mu dem taxawaalu ji. Macky Sall ñëw fekk ko ci bureau dàq ko pour defe ne régler na problème bi. Sonko ñëw dugg ci politique bi. Août 2017 mu dem élection am 1 virgule. Ànd ak ay Guy Marius Sagna nga xam ne moo nekkoon directeur campagne am. Li ma bëgg a wax foofu, boo gisee ma indi Guy Marius mooy indi wuñ woon xaalis. Parce que Guy Marius démb rek nga gis fi ñu ko yalwaanal oto. Kon donc Sonko ak dañ ko doon yalwaanal oto kay nit ñi di joxe. Léegi Sonko ak leader ak directeur campagne am kenn yoru si dara. Ñi dem am 1 virgule am benn député.
Waaw.
Ñi teg ci lu mu tolloog un an 4 mois Sonko ñëw am 15%.
Waaw.
Diggante 1 an 4 mois yooyu ñu amul xaalis, ñooñu liggéey nañ fi ba am 15%, te 15% yooyu mi ngi peese 700 000 voix.
Waaw.
Macky Sall bi muy toog 700 000 voix la amoon. Dégg nga, nga xam ne bu doon tane 2012 la ko amoon, tey moo Sonko mooy nekk président Sénégal. Nga xam ne ci un an nga liggéey ba am loolu te liggéeyoo ko ci xaalis.
Waaw.
Loolu kenn mësu ko def fii ci suñu politique gu Sénégal. 15% yooyu. Te 15%, li tax ma ne kenn mësu ko def mooy ku ko mas a am fii ci Sénégal 15%.
Waaw.
Nekk nga fi directeur cabinet, nekk nga fi premier ministre, nekk nga fi lu bari.
Dëgg la.
Doog a mën a am ci watu Sénégal 15%. Sonko ñëw na am ko te musul nekk dara.
Te mus cee nekk.
Te yorul xaalis.
Waaw, loolu am na.
Bi mu amee 15%. Koo mas a gis ci politique gu Sénégal fii ko am 15%. Prochain gouvernement bi ci topp da ngay dugg ba say nit dugg.
Dëgg la. Moustapha Niass duggoon na.
Moustapha Niass, sëñ Mamoun Niass, Djibo Ka, Ñëpp.
Idriss Seck. Waaw.
Ku ci am 15% kay ay élection.
Noo def dugg.
Gouvernement bi monté waat di nga dugg baa nga dugal.
Waaw, da ngay
Sonko nag am na 15%. Ba tey ji gisuñu ñu utiliser ko dara ci wàllu politique, kon dafa mel ne day wan ne moom am na lu mu bëgg, loolu miinuñu ko woon ci politique.
Duggut dugalut.
Soo ko xoolee ci côté wàllu stratégie politique am. Sénégal ñu ne 2 millions yii génnee nañ ko, ay sénégalais ko génnee. Ci diine la jëm.
Waaw, diine, waaw.
Màggal ga, gàmm ga, siyaar ga, jàkka ji ñuy siyaar.
Waaw.
Mais politicien bu tàllal loxoom, ñu jël 100 millions teg ko ci. Te 100 millions yooyu Yàlla taxut, maanaam say activité politique nga ciy def. Ay sénégalais dajale ko jox la ko.
Waaw.
Loolu c'est la première fois ñu gis ko ci politique Sénégal.
Ci Sonko la Waaw, loolu moom waaw,
Sonko jël ko ci jam, jël ko ci Blaise Diagne. Jaar ci Ngalanu, jaar ci Ousmane Socé Diop, jaar ci Senghor ak Lamine Diack, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak Macky Sall, amu ci.
Amu ci, waaw.
Ñooñu ma fi tudd ñëpp, ku ci mas a taxaw ne fii mooy sama chefu parti.
Waaw.
Bu dee 50 000 lañ fay fay. Boo ko fayut kenn du ko fay. Amul benn militant boo xam ne séq nga ak ki ngay militeel.
Waaw.
Jox ko xaalis.
Di ko fayal parti.
Boo moytuwul sax bañ naan la président gaz bi jeex na de, wala fii ñeenti kaas yi ataaya yi toj na, jënd ko. Boo moytuwul maanaam li ñuy ataayaa ci buntu chef bi yaa koy fay.
Yaa koy fay.
Sonko amul benn sees bu mu am fay ci Sénégal boo xam ne moom moo koy fay ci boppam, ci poosam. Ay nit ñooy volontaire di ko fayal. Loolu dafa nekk loo xam ne yii ma la wax, maanaam miinuñu ko woon ci politique gu Sénégal.
Déedéet, amu fi woon.
Amu ci woon. Donc ku ko bëgg a weddi tamit teg fi dara. Wax ma faneen foo ko gis.
Waaw.
Boo xoolee tamit maasu nit ñi koy déglu, mooy ñi nga xam ne Sonko rawu leen.
Waaw.
Maanaam ñoo moom ñoo tolloo aw njàng. Ñu nangoo denc seen njàng, dëxëñ seenum njàng di ko topp.
Waaw, dëgg la.
Loolu lu jafe la. Mooy ay nit yoo xam ne rawoo leen, ëppoo leen gëm-gëm, ba pare ñu denc seen bopp nangu laa topp.
Waaw, loolu am na.
Te topp boobu nangu cee def seen xaalis, nangu cee def seen sax bakkan boo moytuwul.
Waaw.
Loolu yombul.
Déedéet.
Sonko ñaari nit rek ngay gis, mooy boroom xam-xam ak koo xam ne poosam defar na ko ba noppi. Mooy moodu moodu boo xam ne tey dem nga ba dem am passeport Italie wala nga am nationalité française wala nationalité américaine, nga xam ne Sénégal bu amee embouteillage ak bu robinet yi tëj, yow kooku sa yoon nekku ci.
Sa ngañ.
Sonko moo def benn discours boo xam ne moo wàññiwaat ñooñu bañ bëggaat réew mi.
Waaw.
Di ci jéem a booy xool tey ñi ëpp lu ñuy alimenter politique gu Sénégal, di ci ëpp lu ñuy def affaire activiste, nekkuñu ci réew mi.
Waaw.
Te loolu avant Sonko gisuñu ko woon.
Dëgg la, waaw.
Kooku nañ ko wax. Ak ñi nga xam ne dañoo am information dañ ci réer.
Waaw.
Benn oustaz nee na ma est-ce que Sonko naxaate wut? Ma ne ko ñi weesuy naxa ko gëm, kon mënumaa gëm ne day naxaate. Yaa ngi dégg?
Ñi weesuy dara ko gëm.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu noonu, yooyu noonu dafa nekk yu am solo yoo xam ne dafa mat nga di ko jàngat, di ko bàyyi xel.
Waaw. Dëgg, waaw.
Booy xool tamit bi Sonko duggee ci politique ak léegi 2016 ak tey, présence am ci kii bi, ci opposition bi dafa régler lu bari.
Waaw.
Boo xoolee niñ daan sàccee alalu sénégalais yi wàññiku na parce que Sonko tax.
Waaw.
Soo seetloo niñ daan sàccee alalu sénégalais yi wàññiku na.
Waaw.
Boo seetloo tamit sàcc dara boo ko defee ci moment bi fi Sonko nekkee ak tey, da ngay gis ne daf lay punir même bu la yoon toppul, dinañ la siiwal siiwal goo xam ne sàcc jaru ko.
Waaw. Waaw. Danañ la jeebaane.
Waaw, te loolu ba maanaam façon bi muy politique moo koy def. Da nga sàcc xam ne da ngay raw waaye da ngay siiw. Sàcc nag moom raw te bañ a siiw la bëgg. Waaw, da tax na loolu dafay wàññi sàcc.
Dëgg la, waaw.
Boo xoolee tamit comme tey ñu bëree bëri Sénégal avant Sonko, nit koo mas a gis mu toog ñaareel di wax bu dul Sidi Lamine Niass, génne naa ko ci.
Waaw. Waaw.
Te Sidi sax nit ñi comprendre woon li ñu doon def, dañ naan ah kii daal daa am lu mu bëgg, mais nit mënul bëgg dara 20 ans te amu ko.
Waaw, dëgg la.
Sidi Lamine boo ko ci dindee, ñu bari buñ masaan toog di wax ci Sénégal di kaas, dañ naan diw daa am lu mu bëgg. Sénégalais yi loolu lañ daan wax. État bi dañuy wax lu mu bëgg, suuf la bëgg wala oto wala daal lay woo defal la ko mu jeex.
Waaw, nga ub salaam.
Mais ay nit yu toog di def live Facebook wala ñuy dem ci télé yi wala ñuy génn ci mbedd yi te fekk gëm Sénégal moo tax ñu di ko def. Loolu ab afa ci biir bi Sonko nekkee opposant la laa ko fi gis.
Waaw, dëgg la, voilà.
Voilà, kooku moom dama la koy wax.
Nouveau type sénégalais. Waaw.
Mooy nit ñoo xam ne tamit jënd nit tamit, comme nit koo xam ne dañuy dem jënd am malet ñëw jënd ko ci yow, jënd la ko.
Waaw, waaw.
Loolu tamit moom man avant Sonko da amul woon. Léegi nii nag gis nga nit ñoo xam ne wóor na la yow amuñu njëg, li ñuy def bëgg Sénégal a tax.
Waaw, dëgg la.
Am ci ñoo xam ne li ñuy def amalu leen intérêt, mais bëgg Sénégal moo tax ñu koy def. Léegi loolu foofu li ma mën a li tax ma waxee ko nii mooy damaa gis ne dafa am acte bu Sonko def, mooy ay xale yoo xam ne dañ la doon politigal ñu jàpp leen, ñi ci amoon salaire nga di leen fay ci biir kaso bi, seen weer daggul, yow yaay dajale ci sa parti ñi leen di fay di leen fay di leen fay bañ génn.
Waaw. Waaw.
Loolu benn politicien bu daan doxalee noonu amul.
Déedéet, amul.
Voilà, kooku nag kenn mënta tee moom, man dama koy wax parce que lii nii dafa nekk loo xam ne dañ xaw ma ko ci politique ak yii ma fi wax yépp xaw ma ko ci politique.
Dëgg la. Ay mbir yu am lu te lu am solo la way.
Présence man damay conclure benn affaire, damay wax ne man Sonko du ma taxaw nag man, parce que bu ma waxee ne fal leen Sonko mu jiite Sénégal far naa, waxuma ko, mais dama ne Sonko bu taxawee daan ne nañ bàyyi booy matul 24 heures Macky Sall bàyyi ñëpp, moo xam Serigne see ko soññ, moo xam lu mu ko mën a tuddee, mais en tout cas bëgg-bëggu Sonko Macky Sall def na ko.
Waaw.
Te loolu damay wax ne maanaam li mu def nii décret mënu ko defal rek taf taf mu am.
Waaw.
Biñ ne bi mu nee fii du ma wuy ci wuy jiwul, bi mu ne da ngeen maa bëgg a jaay doole waaye samay donko sa danaa sonn waaye say donko dana rot, loolu am na. Donc damaa gis ne rek fulla ak fayda ak taxawaay bu mat sëkk ci la nekk. Loolu moom man loolu laa gis.
Dëgg la.
Damay wax dama am nag lu nga xam ne moom ñeme naa ko wax, mooy xawma ba xam Sonko, parce que loolu Yàllaa ko xam, man du ma ko jël sa engagement di ko wax.
Muy lan?
Mais bu fekkee résultat yi mu jur nii diggante 2016 ak léegi ci opposition, su fekkee loolu mi ngi ci moom, même bu yoree loolu énergie boobu mën na ko ak dëgër géeg taxawaay beeg fit beeg fulla ji, su fekkee buñ ko joxoon Sénégal nii la koy defee, bu yoree Sénégal, Sénégal dina raw ci Afrique bépp bépp.
Waaw.
Voilà, parce que dafa def ay résultats yu mat sëkk diggante 2016 ak léegi ba nekk leader opposition. Li ma wax nii nag maanaam dëgg la, Yàllaa tax ma di ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñi toog bañ koo wax tamit xam nañ ne li ma wax moom, ku ko bëgg a weddi, weddi ko. Mais
Waaw, lu jàllu muus la.
Waaw.
Mi ngi ne weng, nit ñaa ngi gis. Cheikh Bara, fi mu toll nii dañoo xuus ci Sonko bi. Ba fi mu toll nii.